Gannaaw wàccaay gu toll ci ak at ci lu jëm ci defaraat ko moom stade Léopold Sédar Senghor, yëf yi kat mujj na yemb, ndax kat kii nga xamante ni moo di ministre des sports di Matar Ba, moom naal na ngir def li nga xamante ni moo di lancement liggéey boobu mu war ko def ci talaata ji ñu jëm, mu di mardi 28 juin 2022 bu 15 waxtu ci ngoon jotee, maanaam 3 waxtu ci ngoon, muy cérémonie ba nga xamante ni woote na ca ngir it nekkaat communion gannaaw ba nga xamante ni ñii nga xamante ni ñoo di waa Sénégal, mu di Lions yi, gañe woon nan lii nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique des Nations. Lii it nekkaat beneenub jéego, mu di amaat beneen stade bu nga xamante ni ñii di waa FIFA wala bokk waa CAF dinañ ko mën a reconnaître, gannaaw benn reconnaître bi nga xamante ni moom lañ duppee Maître Abdoulaye Wade, te it nekk fële ci Diamniadio.